Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jéggalu, di leen baal xaq, di leen baal xaq ci weeru koor gi nga xam ne moom la ñu génn. Tey ñaan Yàlla bépp ñaan buñ ci ñaan rek, Yàlla na ko suñu borom nangu, fulal ñu ko, defal ñu ko aw yiw mu nekk bànneex ci àllaaxira. Ginnaaw loolu, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di leen dalal fii ci suñu seen Nuurul Munir, nekk seen boo xamante nii rek képp kun gis rek mu yëngu ci lu baax, dinañ ko daal mën a seq ak moom waxtaan. Tey nag ñu ngi am suñu gan, di gan gu tedd goo xamante ni daal ñëpp ràññee nañ ko, muy Serigne Issa Ndiaye, jàngkatu xasida dëkk fii ci Touba Oumoul Khoura. Kon Serigne Issa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di dalal fii suñu seen bii di Nuurul Munir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Ginnaaw bu loolu jàll, sëñ Ibrahima, ñu nuyu la siyaare. Ni ñu ko waxee woon, di balu àq baax mbooleem koo xam ne nii weeru sell wi ñu duggan jaamu nañ ko li nga xam ne moom war, di leen balu àq, leen jéggal ko defee ñu jox siyaare.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Issa. Ñu fàttali mbokki internet yi la, sëñ Issa Ndiaye mi jàngkatu xasida bu mag bu mag la fii ci Touba Oumoul Khoura. Kon si Issa Ndiaye, pour leeral rek ñi nga xam ne ñoo seetaan, bu ñu waxoon Issa Ndiaye mooy kan, ana lan nga ciy tontu?
Waaw, Issa Ndiaye de mooy comme ni mu ko waxee, jàngkatu xasida la. Ba waaye mu ngi ganee Bawol, comme ni ñu ko waxee woon, dëkk mu ñuy wax Nduróog.
Dëkk bu ñuy wax Nduróog nga ganee àddina foofu.
Waaw, fa laa ganee jamono. Waaw, fa laa ganee jamono. Suñu borom dogal it ko maa nga jànge xam-xam sama kër nijaay ak alxuraan, dëkk mu ñuy wax Kër Mbaar.
Kër Mbaar.
Waaw, sama kër nijaay, fa laa yaroo it.
Foofu la fa jàng daara wala école?
École.
École nga fa doon jàng.
Waaw.
École buy jàngale la?
École boobu arabe la doon jàngal alxuraan, waaw.
Arabe ak alxuraan.
Da doon ko nuy continuer, ndax bu nawetee dañ daan tëj, ndax dafa tombe nag dëkk yu nga xam ne dañ daan bay. Ca yooyu jamono boobu sax du tabax ñi dañu daan baar rek, xam ne buñ jàngee, bu nawet sebbee dañu tëj.
Moom la ñuy woowee école jamono ji, moom la ñuy woowee école mbedd yi.
Boobu dañ ko boole nag, boobu am na lu ma ci fàtte woon, dañ ko daan boole woon boobu. Bu nawet ñett lañ ko daan boole ak sàmm, ndax ci biir njàng ma dang am na ci ñenn samay doomi nijaay ba léegi sànq la ciy dem. Am na ñoo xam ne ñii buñ aywaa dañ daan sàmm, ñi dem jàngi.
Nga xam ne daal njàng mi nekkutoon ne chaque jour ngay dem.
Waaw, du chaque jour ngay dem.
Waaye bu fekkee da ngaa war a sàmmi, da ngay bàyyi jàng mi, nga dem sàmmi.
Waaw, mais nag saa boo warta sàmm moom da ngay jàngi.
Te waaye njàng mat moom njàngum kii la rek, maanaam da ngay jàng ba say yax dëgër rek nga bàyyi.
Maanaam danga daan jàng, bu nooree, bu nawetee nga tëj dem bay.
Dëgg la. Kon mi ngi wax lu am solo, ndax yaakaar naa doomu jullit bu juddoo war naa jàng. Waaye nag jàng bi ci gën a am solo yaakaar naa mooy alquranul karim, mu njëkk ci ab dënnam, waaye surtout mu teg ci xadis, ndax ñaar yooyu ñooy wax Yàlla, ñooy wax di nga xam ne ñoo gën a màgg rek ci ñun. Kon bu ko jàngee, loolu ak sant Yàlla bu baax a baax. Tubarkàlla. Ginnaaw loolu kon day ñëw rek ci kon ci njàng mi rek. Kon Sëñ Issa Ndiaye jàng ko xasida bi nga yokk sa baat bi, lu ko waral?
Mooy yokk sa
Maanaam xasida gi nga yokk sa tur wi.
Comme yokk sa tur wi.
Waaw.
Bëgg rek. Maanaam bëgg xasida rek moo tax mu yokk ko. Ndax bëgg gi ma ko bëgg, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Mbir di ko bëgg tool foo xam ne danga ci nekk ba boo doon yalwaan nekk ci ba faatu muy gën. Nga dem ba nekkatoo ci ñu lay dégg ci lenn du loolu. Moo tax.
Moo tax nga yokk ko ci. Sëñ Issa Ndiaye, ban année nga commencé jàng xasida?
2004. 2004 laa commencé jàng xasida ci li ñu mën a wax ci téye micro, li ñuy xewal nii xam ne ba na gën ci lañu xam. 2004 lañ ko mën a jàpp, mais nag lu jiitu loolu daan jàng ñu xamal ñu bari yoo xam ne xamal nañ ko, mais nag ti jàng ko continuer ci, jël teg ci, maanaam jox ko itte. 2004 lañ ko tàmbali.
2004. Comme xam nga ne ku commencé jàng da ngay roy. Yow bi nga commencé, ban jàngkat nga doon roy?
Waaw, booy soo ko commencé mbir te bëgg ko, boo ne bari di nga bëgg, mais nag dañ ne looy gën di dox ci mbir, di ca gën di yeewu, di ca gën di am xel. Ndax yooyu dama dal ci ndax xam nga kuréel tey fi mu ne ñu bari, damay wax sama mbokk yi ne fi mu ne nit ñi ñooy indi, mais kuréel jàng xasida la, rajas jàng xasida la, aw jàng xasida la, mais nag yoon yi ñoo bokk, mais lépp benn la. Mais Yàlla nañu ko si xam ko. Li ma jubloo wax rek foofu mooy Baye Jim Njaay, na ko Yàlla dooli yërmande.
Baye Jim Njaay. Baax
ndax dañu wàcc fii nii boobu ay 2004 bi ma lay wax nii, yooyu yëpp ci même at mi la. Loolu boobu ci bëgg rek Mais bi ñëwee ñu samp benn kuréel. Boobu ñu jaay sangin ay Ibrahima Faye ñu bari ci koñ bi ñu ne ci. Ñu ci nekkee nag boobu. Baye Jib Njaay ñëw doon roy Fallou Njaay, ñu ànd ak moom yàggaatuñ jamono. Nga xam ne boobu ci bëgg rek àndaat nag kee sëñ Mbàkke Joon. Waaye nag boobu doonu maan def ne ci kenn laa doon roy, damay jànki jànki ba ma demee nag ba deux ngénte la ma doon wax noonu ne la ci laa njëkkatee micro. Boobu nag laa tàmbali jël kenn di ko roy. Mu doonoon ak Saasamb.
Ak Saa Samb. Kon doon nga roy ak Saa Samb.
Def naa kooku ba léegi am na ñoo xam ne dañ naan boo ci continué woon. Mais xam naa la tax ma bàyyi ko.
Ba léegi yaa ngi koy mën ba léegi?
Non, ba léegi nii mënatuma ko. Na ma ko mënee woon mënatuma ko.
Moo ko d'accord, dëgg la. Ndax si ak saa rek nga yore ba bi wala ci diggante bi am na ñeneen ñoo fi royaat?
Non, fii diggante bi. Roy naa fi ku ñuy wax Fallou Mbaye.
Fallou Mbaye.
Waaw.
Nekk jàngkatu xasida fii ci waa Umu Xuraa tamit.
Waa Umu Xuraa. Lu jiitu loolee fekk na ma doon roy Abdoulaye Diouf.
Abdoulaye Diouf.
Jàngkat.
Waaw, moom de moom daa mel ni ñu bëri xam nañ ko moom.
Waaw, suñu borom dogal na nag moom ba fii ma waxee nii. Ñu ne ci eeram laa nekk, waaye nag taxul nag ma jëlub eeram teg ko ci sama kanam nii. Man dama ko jël eeram teg ko ci sama kanam. Ak yenn eer yi jàng mag yi nga xamante ni bii dañ ko fi fekk di ci barkeeloo. Af ne bëri na fi tey ñuy dégg ci jàngkat yu mag yu siiw. Ñu génn tey benn eer ba nga jàpp ni ñu ko moom, mais boo doxalee tuuti da nga xam ne moomuñ ko, dafa am fu ñu ko jëlee. Daa am luñ ci def nag. Exemple mu ngi mel ni tey kii ñëw defar lii, kii ñëw am lu mu ca yokk. Bu ko defee tey exemple ku ma ñëw ne kii de loxob diw la. Loolu da lay dimbaliwaale ba tey man tey ma bàyyi koon tey génne benn air. Te ci nit laa koy ku ko dégg rek naan kook di diw la. Waaw, ndax war wi ab la Diouf doon wax. Eeru maal ali nga xam ne bàyyi xaali moo ko jàng ci jàngkat yu mag. Dafay jàng eeram ba ku ko dégg da nga am eeram, mais la Diouf li mu wax mooy bu ñu moom ci boppam bu ñëwaatoon. Day génn jàngi, ma génn jàngi, te ku ko dégg dina xam ne du moom, te ku ko dégg moom dina xam ne moom.
Dëgg la.
Lam ca jubloo nag mooy da koy yokk. Waaw, ndax na mag ñi dañ ku yokkut yaa wàññi, te dañ ñaan Yàlla fas yéene yokk.
Kon daal buñ la déggee maanaam ba léegi seen Abdoulaye Diouf ngay roy.
Waaw.
Waaye nag am na yeneen yoo xamante ni yow yaa ngi ci yokkal sa bopp.
Am naa sax sama fi bopp.
Ah, loo xamante ni moom Sëñ Issa Ndiaye moo ko créé.
Maa ko moomul saa bopp.
Loolu njàngum rajo la wala njàngum aw?
Fi mu ne nii am na ci loo xam ne exemple nii tey mën naa doon njàngum aw, mais tey ñi dégg. Mën nga boo ko tey boo ko woyoon tey nii. Donte doo am ñu laa wet dañ xam ne lii njàngum aw la.
Njàngum aw la.
Mais bu boobaa di nga mën a xam ne lii moom sa yëf la moom. Waaw, noonu lay.
Léegi Sëñ Issa Ndiaye, comme que léegi nee nga am nga sa yëfi bopp. Yow ci fan ngay inspiré woo pour créer say air?
Waaw, pour créer bii rek a ci mujj, bii ci guddi. Man Yàlla daa dogal fi mu ne nii. Damay toog nii, man li ma wéet naa tey rek di ko wax. Waaw, ndax bii dama fàttaliku benn vidéo bu Cheikh Ibra bu ñu ma envoyé si kër nii. Ma ne li ñu jàppe naan ay noos ak yi nii, man fi ne li ma gëm ci lekk, man fi ne nii. Lekk gën a neex ci àdduna fi ne damaa jàpp ne luy reggal biir la. Man ko ma doon laaj tey noos, ma naan le waayantoo xasidaay Sëñ Tuubaa yi.
Est-ce que Est-ce que
Man loolu moom laa ko jàppee. Ndaxte man loolu dama ko li ma wax nii. Doonut lu ma wax nii bokk lu ma dund la. Ndax maa ngi mas a fàttaliku yàggul sax. Fekk am benn air comme bu ma dikkal. Fekk boobu am événement sax la doom ñu tibbeel ma añ bu baax, mais maanaam exemple mënuma ko tiim, mais xam naa ne boobu comme Yàlla dogal na doomu aadama daa ma ko Yàlla bindee. Ndax sikkar bi li ngay waay muy neex ci yow. Àll mais bu dalee di nga il faut comme doomu aadama rek nga def yëfi doomu aadama, force nga xiif. Ma xam ne comme demee na noonu. May forcé lekk, mais damaa xam ne boobu man sama biir laa doon feesal, mais man li ñuy wax saf yëguma ko, ndax lan li may yëg ci xasida.
Macha Allah.
Xasaayit ñett yi lu ñuy yëg la. Muy xasida Sëñ Tuubaa Seex Ibra lu ñuy yëg la. Bis boo ko yëgee xamee alhamdulilah, ndax fi ne suñu borom dogal na Seydina Ibrahima bari na tey lu góor di def. Fii umul xuraa gi xam naa sax mu ngi jéggal ma laaj dina gudd, mais may ma ko rek.
Waaw, bismillah, ok.
Bari na tey lu góor di def tey nii. Génn di ko wax da ngay xam ne bañ koy def ñoom defandoowuñ ko. Ndax fi ne Yàlla dogal na tey Ablaye mi xam naa na war a xam Daaru Salaam mu nga ca fi seen mbaadaan. Man ba mu fay nekk di roose. Boobu bëri na tey ñoo xam ne fii boobu dëgëruñ. Yenn saa yi nag ak bëgg da lay jiire foo xam ne nii nga sóobu ci mel ni mbir ña xamul xamuñu. Mais bëri na tey ñu yëngu ci liggéey di am lu ñuy wax. La nga ci mën sax mënuñ ko.
Kon yow jaar nga ci liggéey saw yi ay jaar.
Roose. Roose laa la wax.
Kon def nga roose.
Nga jaar ngir génn, après yow nga jaar coo ca génn.
Mas ngaa enregistré ab single, ab maanaam ab son boo xam ne si Issa Ndiaye moo ko enregistré, léegi ñu ngi koy teg ci rajo wala ñu ngi koy teg nangam pour nit ñi di ko mën a déglu?
Waaw, mos naa ko def benn yoon. Waaw.
Fan loon?
Rajo Touba Fall.
Touba Fall.
Waaw.
Son boobu ba léegi mi ngi fi?
Waaw, son bu ba léegi suñu borom dogal na mu ngi fi, waaye Yàlla daa dogal tey jotut na yaatu, te suñu borom dogal it appareil ba nga xam suñu borom dogaloon na ca laa ko def, mu am gàllankoor ba mais ba teew fi mu ne nii dama koo garder. Ngir lan? Ngir en cas ëllëg. Ba ci rax dolli it la tax a gën a tuma caa sawar it la ma ci dama am leneen lu ma ci bëgg a defaat ca air ba.
Air boobu yaa ko créé woon?
Waaw, boobu moom maa créé woon.
Ban xasida nga ko jàngoon?
Xasida ci ndiidi laa ko jàngoon.
Si ndiidi?
Waaw.
Ah, donc ñu mosal ko ñaar biir rek ñu xool.
Maanaam jëmi air booba.
Air booba, waaw, air booba.
Waaw.
Air mooy nga génne woon kii ba. Kon ñu teelu ko rek, mu mosal ñu si air bi nga xam ne moom la génne woon kaset, ñaari bayit rek, ndax xam nga jànkatu xasida moom boo ko dajalee da nga ko war a bàyyi muy wane boppam, ndax ñu xam ne moom mii kat ab jàngkat la. Kon si sa bismillah.
أتعتبر بما ليست بقادرة ولا تخايب رجاء فيك يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا أولياء بدين يا الله. Baytil wilaayati yaa yor fondement ba bu wér. Serif nga yow yaa jiite mboolem ku ne wàlliw la. Baytil wilaayati yaa yor fondement ba bu wér. Serif nga yow yaa jiite mboolem ku ne wàlliw la.
Macha Allah, macha Allah.
Toftanteelu mu ko sax. Boo xoolee nag fi mu mujjee nii ak li ma wax ci air bi rek, fi mu mujjee nii sax ak air ba jotuma ko indi.
Waaye moom lépp lépp
Toflantewu ma ko, maanaam pour wan la jëmmi baat bi. Ndax boo xoolee amaan na dafa am ay ñaari air yu bokkul. Xasida bi gudd, ndax am boo demee ba ca digg ba am na fa dama ko sens ci digg bi, ndax am na fu ne fala takilni ila nafsi falika kun mujibani asma aduka Yàlla. Boobu ca biir la, mais ca Waa, ca changement, ay changement la.
Boobu noonu ko changé. Benn bay bu rek wala am na bay yu ci topp yëpp noonu ko jàngee?
Am na beneen bu ñu changé, mu ngi ca biir.
Ah d'accord, macha Allah. Kon daa mel ne kon li ñu doon wax bi ñuy commencé moom la firndeel nii. Jàngkat bu mag la. Boo déggee li nga xam ne yàgg na ci njàng, macha Allah, expérience mi ngi fi. Ndax vraiment lim jàng nii tubarkal la, neex na. Te jàngkat mag rek moo mën a jékki-jékki rek nga ne ko jàngal ma, mu jàngal du am problème. Mais bu fekkee ñeneen ñi nga xam ne dañuy commencé, mën na ci am ay problème. Kon suñu Issa, gis nañ ne kon talent bi mi ngi fi. Mais est-ce que suñu Issa am na ay jàppale? Est-ce que am na ñu ko jàppale ci mbir mi?
Waaw, am na ci, mais xañ na bëri ci nag. Mais am na ci nag moom, parce que mbir mu mën a doon rek, ka jóg rek ak yi, parce que am na ñoo xam ne sax wax bu rafet sax jàppale la bokk. Mais nag dëgg dëgg jàppale ku tax moom ñu wax moom bëriwut moom.
Kon daal
mën nañu ne daal ginnaaw dogal suñu borom la ñu gën a jàppale mooy sunu détermination ak sunu tekki suñu bakkan. Ci gàttal mën nañ ne la buñ ci jëlu ko defi son bopp sax, jàppale yu bari na ñuy jàppale ñoo xam ne nii ci at yi ñu xam ne carrément kii moom fi mu dëgmal du fi jóg. Ndax ñaare nga gis ñu dañ jàppale nit, fekk jàppale ko dañoo xam ne kii fi mu jóg tege du fi jógee. Ñenn ñi ñoo xam ne deret dafa diis ñu mujj ànd ak yow ci nga bëgg. Ñenn ñi xam ne dëkkandoo dafa diis ñu ànd ak yow ci bëgg. Ñenn ñi xam ne comme bëgg-bëggam rek nañ ko bàyyi ak moom.
Kon foofu sax laay amee question bii ma lay waaj wax. Bi ngay doo commencé, est-ce que say mbokk wala say entourage ànd nañ ci njàng mi?
Bari nañu ci àndut. Waaw, waaye nag dama ci sant Yàlla, ndax dañu ne mbokk yu ne daa am lu leen di boole. Jege gën a
gën a yey mu nga ko de.
Te nit koo seen muy dem ci àdduna, ku ko gën a jege ku dun bay juróomu jigéen amut. Ba mu dalee xam ne jàngkat laa, fu mu toll ci la may conseil.
Ah, alhamdulilah.
Lii xew ci jamono xam ne ñi dañu naan tey wuti nangam ak nangam, damaa dénk ñaari ba tey biñ jokkoo téléphone moo ci mujj. Ne ma sa waajur wu sa mag ju góor ba muy dund fa mu tolloon yor otoom la mu yoroon yoroo ko, la mën a mënu ko. Te ba mu fi jógee ba léegi Yàlla boobu bon man amut lu may séentu ci doom. Lenn rek laa xam ne booy weccan boo ko yoroon ba ci biir ba ma yëgal ne wecc nga sa njàng mi, man loo ma defal dama xam defalatoo ma dara. Ma xam ma gën a santaat Yàlla, ndax xam naa ne boobu division ma jël moom buy àndan ca ñeneen ña it dana mitti ne fa ma teg sa tànk du ma ko bàyyi. Yàlla dimbali ña bari na tey ñu ca nekkaatan tey ñooñ bi ñu amee programme génn kër mbaar googu jàngi. Am na ci ñoo xam ne deltuwaat ginnaaw, ñenn ñi ne man damaa jàppoon ne diw mënta jàng. Xam ne àdduna moom loolu moom noonu lay demee.
Nga boo gisaatee ci biir fii dëkkandoo yi ngay nekkal fii, nga da ngay ciy dem ba mujj gis ñu lay conseil ci boo waroon doxee nii, gis ñu lay conseil ñoo xam ne nii buñ toogaatoon seen biir kër mbaa ci seen biir koñ boobee, dañ gis ñeneen ñu conseil ñu dul man. Waaye nag dañu ne xale bu fekkee du waxtaan ak mag te jàngut te téyut, danga koy bàyyi ci biir rek. Te ñaanal ko yal nay dajeek ku ñu yar.
Effectivement.
Xaw ma dégg nga ma am déet.
Bu baax.
Jërëjëf.
Bu baax. Kon Sëñ Issa, foofu nag xam naa ne dina xaw a
Non, lu ñu ñëw am.
Léegi ci biir njàng mi, balaa ñu posé kon question boobu, ci biir njàng mi, lan moo la ci gën a marqué?
Lu ma gën a marqué?
Ci maanaam bi ngay dalee jàng ba léegi, depuis 21 ans yi, 21 yi nga dalee jàng ba léegi, lan moo la gën a marqué loo xamante ni ba léegi da nga koy fàttaliku?
Maa génnam ko ci ñaari.
Léegi mën nañ
Exemple ni mu la koy waxee man, maanaam ci bànneex am naqar am.
Waaw kay, léegi nag ci ñaar yëpp nag.
Waaw góor, ci ñaar yëpp. Jërëjëf. Waaw.
Rek njëkkeel ci bànneex bi.
Waaw, bànneex bi, li ma la waxoon sànq rek, man fi mu ne Yàlla daa dogal ba léegi nii sax bëri na ñooñ suñu kuréel moo ko mën naa leen fi ne ba dama am fi mbégte mu toll ni ñi ma xam ci moom dañ ko xam ci man. Saa mu dégg Issa Ndiaye jàng sa Touba mu xuraa, man damay xam ne di seetlu dara.
Yow loolu moo gën a ci njàng mi.
Loolu moo ci gën a neex.
Sëñ Issa Ndiaye jàng ko xasida.
Touba mu xuraa.
Touba Umu Xuraa.
Waaw.
Ah, macha Allah, man de léegi ci yokk ne moom neex na ma. Touba Umu Xuraa yi. Ndax loolu dafay jaayee, kon dafay jaayee Umu Xuraa. Te Umu Xuraa la dëkk. Kon loolu moom maa la ci félicité. Te di la si jàppale bu baax a baax nag.
Waaw.
Waaw, léegi lan moo ci gën a
Li ma ci gën a métti, dina ma métti, du ma métti, ndax am dina ma métti, ndax nit laa rek, damay yëg lu ñu métti. Mais nag boo xoolee ci yónnentu yi la fi jiitu woon, xam ne tey ñii dañu leen a rey ngir taxaw guñ doon taxawal diine, ñu rey leen. Ñii ñu sonal leen ngir taxaw guñ doon taxawal diine. Boo ca xoolee rek, daanaka du la métti. Mais nag am na fooy xoolee dina métti ci kan tànk yow nit, ndax mooy yow da ngay xool yow ngay nit. Tey bari fii ñoo xam ne sa moroom yi ngay maasee, am na ci ñoom ñu ngi tux, ñu ngi naan, ñi ngi jëlee fi jàmbur. Nga war a na xool ci ñooñee, xoolatoo ci ñooñu, weññi ko tey di jiima fexeel kii, mënatoo koo fexeel, mujj léegi nga yor sa làmmiñ fu la neex de, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw. Ñii wax aw fii, ñii wax aw fii, ba ci rax ni leen saa gis ñuy wax ñoo xam ne du bo yow boo yoroon teraanga yaay yée, boo leen yéene mayut leen, seqoo ko ñoom. Yenn saa yi gis ñu wax ñoo xam ne nii lu ngeen bokk bokk am ñu la ko gën a sës. Léegi yooyu bu la dee métti moo lay métti, moo tax mais li ma wax ci sànq rek, am na fooy xool du la métti, waaye nag comme Yàlla bindi doomu aadama muy muy mer, looloo ko ci métti.
Dëgg la.
Waaye nag la ca mat a sant Yàlla mooy di ko ñaan Yàlla suñu borom, nañ ba tey jii ñu ngi koy ñaan ba kere ñuy faatu, Yàlla ñu Yàlla suturaal ba duñ dégg ci lu ñuy xeebe. Wax ja nag bu man mënuma ko.
Mënoo ko am, Yàlla sax amu ko, ndax Yàlla yaakaar naa yéefari yàq nañ ko lu ne, te pourtant moo leen bind. Kon loolu moom moo gàttu na moom mu ñëw ànd, te aussi ñu ngi la ciy encouragé bu baax a baax, te xam ne moom noonu la, képp kuy dund rek nekk ko baax. Si mu taxaa da koy wax, ndax yoo xam ne boo baaxee da ngay sonn, boo bañee da ngay sonn. Ah, kon kay baaxal te nga noppal. Moo tax loolu nekkul dara, ay wax la rek. Léegi nag question bi ñu lay posé mooy, Sëñ Issa Ndiaye moom nag day génn njàng mi.
Waaw, bisimilah.
Ndax am na soxna?
Déedéet, soxna mu am.
Maanaam jabar.
Déedéet, amaguñ ko, amaguñ ko.
Ah, Sëñ Issa lay xaar.
Waaw, foo yooyu.
Wala da ko bëggut.
Waaw kay, boo ma mayee rek, jërëjëf. Man kay fi ne laaj ko bu jëlee temps rek dina baax. Lu ñu bëgg la.
Ayca kon ayca.
Lu ñu bëgg la. Bari na tey say niti bopp ñooy ànd ñu ci wax sax xamuñu ñu dem. Gis nga mbir day demee noo xam ne nii, bu doon bëgg moo koy taxaam. Bari na ñoo xam ne bu ma koy wut tey takk nañ soxna, boobu waxaguñ sax, boobu buñ doomi jaamu ñu doon bëgg ñu duma leen. Te lii ñuy wax nii ci àdduna ba mu waxuma tëb dox nii di rek, ba ma ko wuti ci ñàkk saab dërëm nag laa wax. Te lu yàgg ci mbokk ci jàmbur.
Kon daal wut ko waaye.
Tey bu bis bu affaire bi doxee tey dina buñ doxee tuuti dinaa la dina bëri ñu la ñoo xam ne tey buñ ko dégloo dinañ mat nañ ci seere. Loo xam ne du benn du ñaar. Ma liggéey sama ñaq ba tàyyi, ñenn ñi ci mbokk sunu borom dogal mu xëy demee noonu. Yaa ngi dégg? Ci jàmbur mu xëy demee noonu. Mbir nag day demee noo xam ne wàllu soxna, sëy du benn fan du ñaari fan.
Man damay wax ne bokkuma ci ñi nga xam ne tey da ngay bëgg fenn ñu dàq la nga mer, déedéet. Man li may doxee moo di man loo xam ne danga ci ñaan Yàlla am ko, ngeen am ci doom yu baax, du ma ko jëlee mer, du ma ci duggee mer, du ma ci duggee yàkkamti. La ma gëm mooy Yàlla mu ma sàkk bind ma, wàcce na ma la nga xam ne mooy warub jullit, man def naa ko muy sabab lu ji naa. Te yemuma ci benn, yemuma ci ñaar. Am mbir nag day toll foo xam ne danga naan tekk tey ànd akuk dal. Waaye nag danañu ko bëgg. Ndaxte su boobaa dina doon baaraas boo xam ne suñu diggante la ak ñi ñëw, ndax xasida ku ci ne te sellal mel na nga war a mel moo ko leer ñooyam. Te su boobaa tey jigéen ñi nga xam ne Yàlla nattoon na leen tey, da ci am ñoo xam ne tey bu am na nooy sellale mel na nga war a mel, su boobaa comme weñ lañu doon ci yow.
Dëgg la.
Su boobaa nag bu la Yàlla dimbalut, ndax dama yow maa ngi wax sama benn waay bi yàgg ni ko ku Yàlla dimbali ngay dox ci jamono jiñ toll, muyoo defoo lu naqar suñu borom nag, bul bàyyi xel mukk ni sa njàmbaar, ndimbalu suñu borom moo ci ñëw.
Nga gis ku ñëw daal ne ah man kat daa bëgg borom kër. Comme ni ko gars yi defee ci programme.
Waaw góore, waaye dañuy waxaat, dañuy arriéraat. Xam nga nu naa la ci biir wax may tàmbali ci liñ mën a wax 2004 laa doon wax. Maa ngi fàttaliku lu yàgg booba suñu dëkk Bawol boobu. Boobu dama doon def nii booy doog a jàng nii. Roy naa fa xaarim bi fa Seex Joom bàyyi seen su ndaw ba fi mu ne nii dama ko koy tooñee. Am na koo xam dafa xaacoon ne ma dama la koy may, ñu wax mu waat ci la gën a ci guddi gi.
Léegi xanaa yaa daw.
Ah déedéet, kooka ba mu demee Dakar laa.
Non, baal daw, baal daw yi nag.
Wala yàq na.
Waaw, baal daw yi waaye.
Yooyu jamono boobu da nga xam ne kii booba matu ko na takk soxna booba.
Ah d'accord, Daa daan daal.
gàttal. Waaw.
Loolu la, loolu la, loolu la.
Waaw.
Kon yéen téléspectateur, yéen internet yi nga xam ne yéen seetaan, ah yéen ñi amagul borom kër kay, si Issa Ndiaye ngi nii jànkatu xasida la. Ah bisimilah, moom ne ba léegi amagul soxna. Kon kuy ñëw rek jaamu ci Yàlla. Kon ndax damay dégg ñu bëri ñu naan man jànkatu xasida laa bëgg. Moom mi ngi nii jànkatu xasida bu sell la, macha Allah. Kon képp ku biiteel rek après xam naa rek boo yëngloo rek. Dañeen fexe ba ngeen
Yaay faal buy muuru rek bu di am diine, da nga naan jigéen ñi am diine.
Ah, bu am diine. Kon na leer, bu am diine, bu am diine buy muuru. Yow sax boo bëgg bu ñuul wala bu xees?
Waaw, bu diine ci diggante bi nag moo ma gën, ndax mbir mu ne rek la ci bu mu xees pecc, bu mu ñuul ko na digg doomu.
Kon nañ ci bàyyi xel. Kon yéen ñi nga xam ne
Jigéen gu ñuul it wax dëgg ànd ak moom di ko parasanté te genn xeesaay giit daan na digg doomu rek.
Kon daal ko xeeral, kon xeeral. Waaw, dina ñuul.
Digg doomu rek.
Digg doomu.
Xam nga mbir moom mi ci gën mooy digg doomu.
Xayrul umuuri awsatuha, moom la yonent
ñu barkeelu ko ci jëmmi yonent ba.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom aussi noonu la woon.
Waaw.
Noonu la xam ne nekk woon ku ëpp.
Waaw, moo tax ñu bëgg a barkeelu ca digg doomu.
Léppam dafa digg moom. Kon loolu ñu bàyyi xel. Léegi nag xam naa kon dañuy tëj waxtaan wi rek.
Waaw.
Waaye question bi ñu koy tëjee mooy suñu Issa Ndiaye. Moom nag dañuy xëy na dañuy dellu ci ginnaaw. Ndax def na li xale yi daa def comme ay fo dawal mbege yow isaar yooyu?
Waaw. Foofu.
Ayo, ban anecdote nga ci mën a fàttali?
Foo moom maanaam yu ci bëri na ci tey yoo xam ni dama ko daan def. Man waaw.
Comme yan?
Maanaam foo, maanaam nu ma la ko mën a waxee mooy ay, xam nga dañ daan wax ay xaw ma ay drapeau xaw ma.
Drapeau, waaw.
Waaw, ak i xeeti dàq yooyu noonu. Maanaam li ma gën a mën nag sama àdduna moom mooy dàqe moom.
Dàqe. Kon na nga ma ndaw.
Mën naa ko, du ma ko de.
Daa nga bëri, mën nga bëri.
Waaw, du ma mës a mën a ngoog moom. Waaw, Yàlla dogaloon na moom kooki moom Yàlla dimbali woon na ma ci.
Football. Football.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko ba may nekk xale, waaye nag mosuma ko mën, wax dëgg Yàlla. Mosuma ko mën.
Yow ban poste nga daa football? Daa football?
Dama ko mënu kon seetaan laa daan def.
Saa nga seetaane.
Daanaa def ñaar yi nawetaan yi bu amaan yi. Daanaa dem nii ci xam nga rek toog ci tuus yooyu noonu.
Di xool.
Waaw.
Waaye yow mosoo football.
Dama ko mënu ko.
Noppaloo nga rek, noppaloo nga, ndax ñi ko man sonn nañ lool.
Dama ko mënu.
Te mënuñu koo bàyyi. Kon mbokki internet ñu ngi leen di nuyuwaat.
Ndax tey ñi seeni kilifa baax kooko ñoom lay engagé, mais bu ko neexee mën naa yor meneen melo. Ñoom xam ngeen dañ ne mbir buy doog a xew nii ñaari da nga koy bëgg te doo ko mën.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi fàttali ko dama daan yor sama appareil, damay ñëw sax fekk ko jamono boobu amagul bac, mu concentré wu ci njàng mi. Mais dama koy daggaloo ngir boobu xam nga rek bu bëggee appareil te yeewoo ci. Mais du tee noonu lay doxee.
Noo doxin woo muy doxit ba ci rakkam it, ñoom ñëpp noonu la ñuy doxee. Mag ñi nag dañ ne boo daggee ger ger rek cee jibee, ba tax na dañ leen di ñaanal baax. Ñaanal Ablaye mi nga xam ne moom sunu doom la, yorul mbir mi, ñu ngi ñaan loolu Sëriñ Tuubaa Yàlla yaatal ko.
Amin, amin, amin.
Moom it noonu rek la mën a mel, ndax magam Sëriñ Mbàkke moom ba muy doon tuut tànk ñu nekk Daaru Salaam gee ba tey dara ñaaw. Yàlla dogal ba ni ñëwaat yi seen kër it wàccoo woon benn. Te damay wax ni ñaari jox nit kilifaam cër te sax du ko doo fekkee jataay ba. Jox sa kilifa cër mu ngi njëkke ci ñi mu bokkal nga ormaal leen. Kon man mu tekki dara tey ku ko ormaal, xam nga ni sa kilifa mat ta wax. Bon nag dañ koy sant di ko ñaanal ak mboolem na nga xam ne mel nañ ñoom bu ko defee. Ndax man moom ñu bari xam nañ ne kuy ànd ak man yaa ca ba, ndax man jubuma, neexuma deret, mais nag xaj na li ñu sant Yàlla mooy suñu borom suturaam ba tax na sant nañ li ci mboolem ci dëng nag nañ ñu ko jéggal te xam ne doomu aadama matul. Lu ci jubul ñu xam ne mbaaxul suñu borom ba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi kon lan ngay tëjee nag, loo ñu may? Ah, ma ñu dara rek moo xamante ni moom
Ibrahima Fall de moom, xam nga bii dafa am sama xel dem tuuti, ma bëgg ndax fi ne ñu bari yow sëñ Ibra dañuy waxtaan ci pour fi ma leen bëgg a maye, moo tax mu bëgg a tënk ñu bari dañuy waxtaan te ci kiimaani sëñ Tuubaa. Te damay wax ne maanaam fi ne nit ñi dañoo xër rek, waaye ñaare yow sëñ Ibra nga gis buntu bi da lay buntu bi di lay yéem, maanaam buntu bi doy waar, nga romb ko fi dugg ci biir kër gi. Te damay wax ne fi mu ne li war a gën a mën a yéem doomu aadama yi mooy jëmm ju mel ni Sidi Ibrahima Fall, fa mu toll ci boroomam ak ni mu dañe ak riir ak ni mu mel ci àdduna, ak dimension ci liggéey ci àdduna, ak dimension ci xam-xam, ba pare dañu riir. Way juróomu jigéen soxna Seynabu Njaay bokkan ci jigéen ñi dañeen ak riir. Kooka ku mu ne daan jox ko boppam, kooka nga war a xool ku mu doon. Nga xam ne ca bam ko koy jox ca yooyee jamono, góor kenn nangu góor comme yow nga di mu di la liggéeyal.
Dëgg la.
Ca bam ko koy jox ca yooyee jamono yàgg na lool, ndax jàpp nañ ne boobu góor ko rek da ngay tardé, te booba dañeen na ak réer.
Dëgg la.
Moo tax ma ne waral nañuy gëstu kuy Sidi Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maanaam boo déggee max la lool li ma la li fi ma bëgg a tëje moo tax mu bëgg a may foofu. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amp maam Seynabu Njaayo, jaam ñi yaa leen di ginde. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Nañ yaakaar Yàlla rek tey wut te wute ko ci ab yar ak i teggin ak ngor ak doylu. Wute ko ngor ak yar ak teggin ak doylu bu.